Sëy naa jàpp naa ne maa ngi doon wax ci Mame Mbaye Niang, ma ne Mame Mbaye Niang dafa mel ni dafa wëratul dëgg. Ginnaaw moom dem na ba jox ko dëgg, ba wane ko ne yaa gañe, ba wane ko ne liñ la waxal loolu wérul, ba jox ko procès boobu, mu dem ba mu leer ko ne moo gañe, mu wax ne Sénégal yëpp maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi gërëm justice su Sénégal. Justice bi daal di lay jox dëgg, nga dikkati nga ne dangaa bëgg ñu yokk xaalis bi. Ñuy wax loolu nga ne damay yebal ay nit ñu dem justice ma kiyel ma kër Ousmane Sonko. Su noppee damay jël xaalis bi, benn dërëm duma ko ci lekk, dama koy jox donga daara yi ak ñi nga xam ne ay victime leen, ñi dee ci kii bi te Ousmane Sonko tax. Ma ne ko yow loolu koy dafa jubul nag si Mame Mbaye, yow yaa porte plainte nit ki di ko woolu ci yoon. Boo ko taxawoon ne ko nu mu tuddati ne man retiré naa sama plainte, kenn du fa dee. Te Mame Mbaye Niang bu seetloo am na yu mu wax Ousmane yoo xamante ni bu ko Ousmane toppoon moom bis bu nekk daanaka ay dundam gépp li ci des lépp ay plainte la. Bu Ousmane delluwaatoon ci vidéo mi yi, am na ca bu mu koy wax naa Ousmane Sonko ñi ko fayal téeréem boobu mu génn ki ko financé. Loolu Ousmane mënoon na laa laaj preuve. Barki démb bi ñu kiyee Ousmane Sonko day fen, Ousmane Sonko du gor, Ousmane Sonko nangam, ñëpp nan xam ne nitu nangam. Yow koo xam na nga doon laaj sa àq ba nu jox la ko, nga la waaye ni nga ragge sab der ba nu raggal la ko, raggal derab jàmbur. Waaye nit day fen, nit du gor, nit du nangam. Loolu ndax taqal nga yow daanaka loolu dong nga taxoon nga pelante ko de. Loolu dong lim la waxal, wax ju ñaaw ju mel noonu lu mu la waxal nga taqal ko, yow yaa ngi ko koy waxalaat de, day fen, day nangam. Yow koy dem nga ba nu jox la sa àq, ba jox la sa dëgg, jëlal sa dëgg waay. Te yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon képp koo xamante ni ñaar danoo xuloo dikk werante fii, wala ñu layoo, wala ñu def nangam, bu nu noppee damay seet ki ci dàq wax, bu Jibril indiwul wax yu, damay xool ki ci dàq wax, ki ci gën a jub kàddu, ma jox ko dëgg. Waaye su ma ko joxee dëgg nag, na xam ne dama ko jox sebbu sawara laa ko jox, mu yanu ko di gucci gucci. Yow koy na la leer na bu fekkee ne dëgg gii leer nga ne boo taxawee ci suñ kanamu borom di nga ko fa am, ah santal Yàlla te dem toogi. Waaye jéem a yàq nit nag, ah ak tooñ la ba noppi nag ngay tooññar bi nag, ah Yàlla am na lu mu wax doon. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñ borom nee na ànd naag ñi nga xam ne danoo muñ, ñii muñ, suñ borom nee na ànd naag ñoom. Ñooñu mooy ñan? Inna Allaha ma'a sabirina. Yàlla tamit nee na ànd naag ñi nga xam ne dañ leen a tooñ, ëpp leen doole ba noppi tooñ leen. Yonante bi nee na ittaqi daxwatul maslamu fa innaha laysa baynaha wa bayna llaahi ijaabun. Nee na képp koo xam dañ laa tooñ te ëpp la doole wala ñu tooñ la, amoo menn pexe, boo demoon pelante sax du tax mu sotti, boo demoon kalaame leen du tax nga jot sa àq. Nee na ngalawaay toogal ba mu guddi, wala nga jàpp julli sa ñaar ràkka, woo Yàlla. Yàlla nee na soriwuma leen de. Nga ne ko Yàlla kii ma not, jël sama àq ci doole, jël sama nàngam, kii laa bëgg nga jëflanteeg moom, fayul ma sama àq. Suñ borom nee na, yonante bi nee na ñaan googu Yàlla du ko delloo. Yàlla nee na tamit yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñetti ñaan yi Yàlla du ko delloo. Nee na ki woor ba ngoon jot ñuy bëgg a dog, mu des ay 10 minute wala 15, nga toog nga ñaan sa aajo, Yàlla nee na du delloo, du delloo, du delloo, du delloo ñaan googu. Nee na imaam joo xamante ni dafa maandu, doon imaam bu ragal Yàlla, imaam boo xamante dafa sàmmoon, nee na imaam boobu bu tàllalee loxoom ñaan, suñu borom nee na du delloo ñaanam. Ak doom joo xamante ni ndeyam da ko gërëm, baayam gërëm ko, kooku Yàlla du delloo ñaanam. Yàlla nañu ci Yàlla boole ci ñooñu nga xam ne Yàlla du delloo sunu ñaan. Sunu ñaan it Yàlla na doon aw yiw, ñu bañ a ñaan loo xamante ni lu neexut Yàlla la. Ndax dëgg la, ku nu tooñ man ngaa fayu bu la neexee, waaye baale moo gën, moo gën ci àdduna, moo gën yomal xiyaam. Sëñ Tuubaa nee na man bi ma ñamee ñu tooñ ma, ma muñ ko, Yàlla dama fayul ba noppi fay ma. Maanaam bi ma tooñee, nee na Sëñ Tuubaa nee na li tax man ma sant Yàlla mooy bi ma tooñee dama muñ, Yàlla fay ma, fayul ma. Loolu nag damay bañ topp nit ba mu sës ëpp ko doole. Yàlla moom daa mën a fayontoo de. Yàlla li muy baax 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 fayantoo la gën a man. Waaw, fayantoo da koo man lool. Moo tax nag ginnaaw Mame Mbaye jot nga sa àq, bàyyil kii mu dem, ab sénégalais la, mu jéem a dabi wërsëgam. Te ngeen indi dal réew mi, nga fexe ak dal jóge ci yow. Waaye bëgg a mooy ci yow, demal nga politique yi, demal wuti aw nit, demal jéem a góorgóorlu, loolu mooy sa effort. Dem fexe ba nit ñi, nga fexe ba Am xalaat yoo leen jox. Te Mame Mbaye nag nee na bu président Macky Sall di def troisième mandat du ko jàppale. Gis nga ko ci alxuraan. Loolu it Sénégalais yaa ngi nee na woon da doon wax ne Abdou Aziz Diop, Abdou Sine Souleymane ne ko président Macky Sall daa war a concentré wu bu baax ba 3 avril mu soog a def déclaration. Déclaration bu 3 avril passé na. Abdou Karim Fofana daa waxoon ne ñoom Sonko dialogue bi ñu leen woo dana waroon a ñëw. Nee na bu ñu ñëwoon toog, bu noppee nuyoo président, après ñu wax ko ne ko sunu politiciens yi nga tëj da nga ko war a tëj. Ma ne ko ah, loolu ma jàppoon ne loolu yoon a leen tëj lu rek, ndekete président ngay wax ne moo leen tëj. Président kay wax de yàlla waru koo kii, ginnaaw moom tëju leen, yoon a leen tëj kay la kii. Loolu day wane rek ne li ngeen di wax moom wax dëgg yàlla li président doon wax ne am na ci yoo xam maa ci def nii sama conco, loolu lay nuru rek. Waaye lu mën a am ànd ak loola lépp mën a am rek, nanu fexe réew mi mu dellusiwaat ci dal. Loolu nit ñi dañ koo aajowoo, dañ koo soxla. Te loolu nag kenn du responsabilité bi ñi dut ñi dénk. Kin dénk guddi tamit na dal ba kere muy jël, na dal. Ak dal amul lu muy xañ nit dal. Damaa dal ba mu xañ ma dara, wala sama noppi wala sama nangam, déedéet. Teewul nag li nga moom te bokk ci ne ñëpp xam ne bokk nga ci, yaa ngi laaj sa wàll. Loolu mooy ay élection. Élection yii nag ñu jëm moom, Ousmane Sonko moom ku gis nii xale yi di def, di bind ji, di def ay ambition, di def ay kii, nekk ci di sensibiliser nit ñi. Xale yi di jóg ci naaj wu tàng ànd ko koor di bindu ji, surtout waa Touba gi. Ah, yal na jëm kanam waaye, yal na jëm kanam, yal na jëm kanam. Sëy naa ñu jël kooku ba noppi mu doon dernier kii. Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, ziar baax.
Waaw, ñu ngi la koy delloo.
Waa kër gi mbaa ngeen ci jàmm?
Ndeysaan, kooku?
Sëñ Fall la ki wax, waaw, mbaa ngeen ci jàmm?
Sëñ Fallou.
Waaw, Touba.
Waaw, sëñ Fallou Touba, na ngeen def? Ah waaw, ana waa Daaru Tanzil ñëpp?
Waa, ñëpp nga jàmm kii, alhamdulilah.
Barikàlla, barikàlla.
Waaw, dañ doon siyaare ci rafetlu liggéey bi.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom defal ko ak wér ak tawfeex.
Amin, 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 amin.
Tey ñaan suñu borom dool ko ay ndam, ndax ndam mooy ndamul jullit ñëpp.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Ndamul waa jullit ñëpp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax moom xalifa lislaam la, ndax Sëñ Tuubaa lislaam la fi nekkaloon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te moom moo fi nekkal, kon moom.
Ñu ngi koy jégalu Sina kooku, yàlla yàlla àggale ñaanam te nangu ko. Sina, kon ñu taxaw fii rek te jox mbokk yi beneen yoon incha allah. Xam naa nañ ko waajal mu gën a guddi, tasanteeg ñun ñëpp naafila ba àggal, tasanteeg ñu gën a mën a concentré bu baax a baax. Waaye ñu ngi leen di jégalu baax, lépp loo xamante ni wax nañ ko fi te jubul, ñu ngi leen koy jégalu. Ñu ngi ñaan yàlla def jàmm ci réew mi, amul lu dul réew mi. Dana wax ne borom xam-xam yi dana wax ne nit dafa war a bëgg réewam ni xale bu ndaw parental di bëggee weenu ndeyam, noonu lañ war a bëgg suñ réew. Loolu mooy doo def luy yàq réew mi, doo def lu fi lu indi jàmm, doo ngay bokk ci ñiy développé réew mi. Waaye bala ngaa laaj sa àq, da ngay laaj lan nga defal réew mi ak li la réew mi defal, lan nga koy fay. Moo tax incha allah rabbi loolu ci lañ fas yéene concentré wu, ci la ñuy sensibiliser nit ñi. Ñi jiite tamit nag xam ne dañ leen a dénk rek, ñi leen dénk nag heure bu ñu soxlaa, bu ñu leen koy laajaat, nañ leen ko joxewaat ci tegg, nañ leen ko joxewaat ci teey ak dal. Dafa am benn xissa boo xam ne ci jamonoy saxaaba yi, koo xamante ni soxnaam doom ji dafa feebaroon, doom ju ndaw la, doom ji faatu. Doom ji faatoo nag, yàlla dogal borom kër bi ñëw. Bi mu ñëwee, fekk na xale bi dafa feebaroon. Bi mu dikkee ne muy laata dikk, xale bi gaañu na. Waaye ku jigéen kooku daal di wax doom yi ne leen: na ngeen fexe ba bu seen papa ñëwee, bu ko kenn wax ne ko kii daa gaañu, bàyyi leen ko foofu rek. Ñu muul xale bi, defar ko ba mu kii, daal di koy muur, teg ko ci kaw lal bi. Bi papa ji dikkee daal ne: ana xale bi, nu mu def? Yaay ji ne ko: ah, moom de mi ngi gën a dal, mi ngi gën a dal. Ñu jël kooku sëy naa. Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi dellu ziar baax, nee na sëñ Saliou.
Waaw, kooku?
Maa ngi woon léegi Fall, xam naa téléphone moo amoon jafe-jafe.
Waa, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, xam naa ñu kon di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha rek.
Amin, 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 ndeysaan.
Defal ko tawfeex.
Amin, amin.
Waaw, di ko ñaanal mboolem xalifa yëpp.
Amin, amin, amin.
Waaw, suñu borom boole ñu dimbali te boole ñu tawfeex daal.
Amin, amin, amin.
Waaw, yow tam wax dëgg yàlla ñuy rafetlu liggéey bu baax, gis nañ sa taxawaay, ñu ngi lay faral di topp.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, liggéey bi moom wax dëgg yàlla tubaarkàlla ak teggin yi ak yar bi, maanaam loolu rek nit ñi dañ mën a jàngal lu
Wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndax yoon moom noonu la baax, képp ku ci bokk rek. Booy wax wala booy jëf wala sa même boo ci waxul jëfoo, boo toogee rek ku la gis dafa war a xam ne kii taalibe Sëñ Tuubaa la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu ñu ngi koy rafetlu bu Waaw, bu ñu dellusee ci waxtaan bi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu moom dafa am solo ndax àdduna suñu borom dafa ko bind séddale ko, maanaam àdduna bi li mu yaatu yaatu. Maanaam fenn fu ne ni ko bind ak lam fa def.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun nag suñu borom dañoo sédd loo xam ne. Waxuma la sédd mais li ñu sédd dafa ëpp sax ëpp.
Waaw, dëgg la, ëpp na kay.
Wallaahi wa rabbul kaaba, li ñu sédd.
Ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Yàlla xam na ko. Maanaam benn jafe-jafe rek lan am.
Waaw.
Wala boog bokk na ci jafe mooy ay njiit yu jub. Ak ay maanaam ñu volonté ndax fi ne fii li fi nekk, wallaahi Yàlla xam na ne benn état boo ci jël rek, benn boo ci jël rek. Maanaam defar na réew mi nag. Rawatina nag ay ñi fi ci marché yoo xamante ne kenn xamul toll.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Benn boo jëmmi géej gi rek fi nga boo ko jëloon tey.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, te fi ne waxuma dara, mais xam-xam bi am na ci, lépp am na ci, mais problème bi maanaam nit day xam li mu war a xam. Léegi war a jëf li war a léegi ñu jubal léegi gàllankoor ko ci suñu pexe.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu problème bu war a def, mais Yàlla xam na ne bu amoon ci bi nag te wax ko loolu rek la, ndax fi nga am na foofu mën loolu rek suñu borom def na ci barab boobu lu ko mën a.
Bu wér, bu wér a wér, bu wér a wér.
Fi ne li ñu yaatu yaatu fi ne Europe ak feneen a ci yam, ndax fi mu ne soxlaante moo am rek fi mu ne daanaka ñun li ñu yor. Ñoom mënuñu ko ñàkk, ñoom li ñu yor mënuñu ko ñàkk. Boo defee. Boo ko gis loolu kii doon wax naan 50-50.
Waaw.
Maanaam lépp ay jaar yoon.
Dëgg la, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Loolu nag mbir moom rek la, waaye Yàlla xam na ne suñu borom li ñu defal wallaahi dafa ëpp. Te gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall li doon wax naan. Lépp lu aw ñàkk di maye.
Waaw.
Du ma ko ñaan suñu borom.
Wallaay ndeysaan, wax na dëgg.
Waaw, mais loolu rek la, yow ñàkk lu maye.
Waaw, dëgg la.
Loolu la rek boo sonnee rek am ko.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu rek la, loolu rek.
Dëgg la, wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Xam naa kaay moo xaw a kii waaye.
Jërëjëf, jërëjëf, bég nañ lool, bég nañ lool, bég nañ lool.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.